Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Dellu leen nuyu, sant leen, gërëm leen, dellu rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci Soir d'info. Soir d'info tey, ñu ci dalal ku jara sargal, ku jara roy, koo xamante ne ji li muy def pay gi sunu borom rek ko amee, mooy Ansoumana Dione. Ansoumana Dione mooy njiital ASAM. ASAM, buñ ko déggee, kuréel la gu taxaw ci réew mi ngir de taxaw ak a jàppale ak a toppatoo ñi àndul ak seen xel. Ansoumana, ñoo ngi lay nuyu, am mbégte dalal la ci Télévision Futurs Médias.
Mamadou Mohamed, maa ngi lay fay, di am mbégte fii ci Soir d'info, di la nuyu, di nuyu Sénégal gi yëpp, di wax ne mbégte la am bàyyi ko Kaolack tey jii, ñëw ba ci yoon bi embouteillage am. Ma bàyyi suma oto, jël moto ngir teel a yegg si. Ma am mbégte nag daje fekk suma benn soppe ku ma bëgg suma xol. Yàlla, wax dëgg Yàlla, fierté la am ci moom. Muy Bouba Ndour.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, bi ma ko gisee sànq, suma xol dafa sedd guy. Kër gi suma kër la, presse sénégalaise ngàcce ngàllama. Kon wax Mamadou Mouhamed Ndiaye ca boog ci laaj.
Mbëggeel bi dafa daje, ndax moom Bouba it noonu la la bëggee.
Ak a wér loolu.
Mi ngi noonu. Ansoumana, tey mooy journée mondiale santé mentale. Buñ ko waxee, mooy bëccëg bi ñu jagleel ñi nga xamante ne ji xëy na seenum xel dafa am ay rëq-rëq sax laa ko mën a tuddee. Ñu gis ne kuréel gi nga jiite di ASAM bokkul ci ñi koy célébrer. Gis nañ communiqué bu ngeen def. Lu tax?
Tey dama am lu ma métti. Ndaxte man, ku ne xam na ne nitu jàmm laa. Ñu bari nag dañ foog ne dama bari fitna. Déedéet. Le 9 juillet laa sàkku gis ak ministre de la santé. Mu recevoir ma, audience bu solennel, bu neex, bu rafet. Ñu waxtaan, ma ne ko man day su ma sañoon, journée ren bi ñu amal ko ci Kaolack, ci sama centre. Mu ne ma nangul naa la ko. Waaye dama lay ñaan nga liggéey ak waa division santé mentale ak waa direction de la lutte contre la maladie. Ma ne ko ñooñu suma ay xarit lañu. Yàlla dogal, le 1er août ñu def réunion ci ministère de la santé, ci DPRS. Mu tombé ak anniversaire u création ASAM, parce que ASAM ñu ko créé le 1er août. Le 20 août ñu defaat beneen réunion. Réunion yëpp, kan moo ko présidé? Muy docteur Aboubacry Sarr, muy conseil technique en pharmacie. Ci télé lay waxee, ñoom ñëpp mën nañu ma seede. Waxtaan yëpp dafa jaar ci yoon. Yëpp rafet. Lépp nag ma bàyyi leen ko, ne leen loo leen def rek baax na. Ñaareelu réunion bi, ñu samp ay commission, ñeenti commission. Commission finance, organisation, communication ak suivi. Man jiituwuma ci benn. Ñu jóge fa, ministre de la santé bind gouverneur ba Kaolack. Li ma lay wax ne document yëpp a ngi fii ci sama téléphone portable. Mu bind gouverneur bi Kaolack ne ko na préparé bëccëg boobule, bu ko defee ñu xool naka lañ koy célébrer ci ni mu gën a rafetee. Parce que man sama yéene moo doon, Mamadou, ma dajale waa Kaolack yëpp. 5000 nit la façon yéene dajale biir sama structure ngir sargal kilifa yu bees yi. Ndaxte man dama jàpp ne état continuité la. Ibrahima Bey, maire bu Kaolack, yàlla ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, moo ñu may terrain. Président Ablaye Wade boobu ci 2001 la. Président Ablaye Wade ci 2002 mu tabaxal ñu ab structure ci Kaolack. Président Macky Sall ñu en 2023 mu jox ñu subvention. Man na nag la Ibrahima Bey liggéey, Ablaye Wade liggéey ko, Macky Sall liggéey ko, Yàlla tombeek ak président Bassirou Diomaye Faye mu yegg si. Kon dafay jaadu ñoom ñu capitaliser en tout cas seen liggéey. Ma wax ko ministre bi, ma ne ko man dama bëgg régime bii ñu capitaliser li ñuy liggéey. Ñu def réunion yi, waaye ci deuxième réunion bi, le 20 août, bi réunion bi demee ba jeex, kii yor division santé mentale muy professeur Jean Augustin Tine, mu ne gaañi bu fekkee ne ci centre ASAM bi lañ koy defee, ñun médecins yi duñ ci ñëw.
Ah bon?
Man na tekk, parce que man mën nga jëm lu nekk, waaye su ma bëggatu xuloo rek du ma xuloo. Man na tekk. Ki jiite réunion bi muy docteur Aboubacry Sarr, mu ne leen bind nañ gouverneur Kaolack ba noppi, kon mbir mi amatul changement. Te nag waxu kilifa waaw la sant. Ministre bi nee na Kaolack, Kaolack lañ jëm. Ba mu ci jógee, docteur Mamadou Moustapha Diop, mooy docteur de la lutte contre la maladie, wax ko la même chose. Ñu ne kon affaire bi jeex na. Ñu joxante loxo génn. Ñu jóge fa, ma dégg ñu ne médecin ba léegi bàyyiwuñu. Ma woo ministre bi, mu ne ma: Ansoumana, Xam nga lu ma la yëgal, munoo forcer nit ñi fu ñu koy defee. Dañuy bàyyi ñu tànn fu ñu neex.
Ku la wax loolu?
Moom ministre de la santé.
Ministre de la santé moo la ko wax.
Moom moo ma wax loolu au téléphone. Ba ma wooyee, dama ko def haut-parleur, sama soxna mi ngi dégg. Ay 22 heures passé ci guddi. Ma ne ko: monsieur le ministre, nga baal ma de, man xulowuma, weranteewu ma, xëccoo ma tamit nag. Def leen journée bi fu mu leen neexee, ànd leen ak ku leen neex ngeen célébrer ko. Man dama leen bëgg rek jàppale. Mu ne ma non, bëgg naa. Ma ne ko déedéet, jël leen lépp. Mu ne ma non, on va couper la poire en deux. Ma ne ko jarul couper, jël leen lépp.
Wanaasu leen ko.
Wanaasu leen ko te mu res a jàmm. Mu ne ma déedéet, mën naa ñëw bu ñu célébrer feneen, après ma ànd ak la presse seet si la pour nga visible. Ma ne ko déedéet, monsieur le ministre, nous n'avons pas besoin de votre visite pour être visible, nous sommes déjà visibles.
En fait, c'est le ministre de la santé moo wax loolu.
Moom moo wax lii au téléphone.
Mais wax yu xeetu lu tax mu waxee loolu?
Bi ma waxee loolu, peut-être dafa jàpp ne.
En fait, une autorité comme ça, comment il peut tenir des propos Bëggoon naa ñu xam mu wax ñu wax jooju waxu lan la quoi.
Loolu de la ma wax. Parce que mi ngi xëccoo ak gaañ yi te jàpp na ne man la war a man la mën a wañ sama loxo.
Naxasal.
Ma nangul ko loolu, ndaxte man chaque jour est journée mondiale santé mentale. Bés bu Yàlla sàkk rek, man su ma yeewoo maa ngi ci bëccëgu sa santé mentale.
Léegi loolu moo tax bi ñu tollee ci journée bi, yow nga faste say loxo.
Léegi dañuy leeral benn mbir, Mohamed.
Allez-y.
Parce que bés bi ñun association yi ñoo ko moom. Médecins yi moomuñu ko. Organisation mondiale de la santé bi mu koy génnee, def ne comme état, comme médecin, ñoom dañuy liggéey lu bari te am nañ possibilité wax. Association yi benn bés lañu am pour wax, ñu jox leen bés bi pour ñu wax ak communauté bi, wax seen ay bëgg-bëgg ak seen ay doléance. Léegi ñu ne léegi ñoom ñu ngi koy célébrer ci conseil départemental bu Kaolack. Man nangul leen ko, comme ñoom médecins yi bëgguñu ma, ministre bi ànd na ak médecins yi. Wax dëgg fa Yàlla, man sañ na maa téye sama bopp ne yéen comme ñëw leen sama kër, man it du ma ñëw si yéen. Te def naa ne du ma bàyyi sama kër bu rafet boo xam ne nii Kaolack ñëpp xam nañ ko, ñu ngi fay faj ñaami feebaru xel, ñëpp gis ko, may tëj sama kër man di dem ci conseil départemental, lan laa fay def?
Très bien. Léegi médecin bi nga xam ne su ma jumul moo jiite santé mentale moo njëkk a wax ne bu fekkente ne asam lañ koy defee, moom demul.
Déedéet, daf ne ñoom médecin duñ dem.
Duñ dem.
Ci kanamu assistance bi yëpp.
Léegi ban argument la joxe ba tax ñu duñ dem?
Loolu nag mooy li am solo, ndaxte ñoom naka jekk ñoom, man Ansoumana Dione, ñun ASAM dañ leen a déranger, parce que le fait que ñun en tant que ndaw ñu créer une association, def lu kenn deful au Sénégal, tey ñuy faj ay nit te duñ fay dërëm. Duñ fay dërëm. Centre Ansoumana Dione danañ joxe ndekki suba, joxe añ, joxe reer, te kenn du fay dara.
Ñaata nit ñoo fa nekk?
Fan yi li génn dafa bari. Ba tey jii rek am na benn militaire bu jógee Pikine ñib si, daanaka jëfandikoo ñëpp wér nañu, la fa des tey bëritul. Waaye ci wàllu garab, ñun ñooy jënd garab yi. Mamadou Mohamed, dinañ jënd ci garab lu jege 500 000 francs par weer. Docteur Guèye bu pharmacie kaolackoise, maa ngi koy gërëm fii di ko sant. Mohamed, ku lay defal lu baax da nga koy gërëm. Docteur Guèye daf ñu defal réduction de 10 % ci bépp médicament. Bu ñu waree jënd 50 000.
Ngeen fay 40.
Ngeen fay ba ñu fay 45 000 xaw ma 40 000. En tout cas lépp lu ñuy jënd ci médicament daf ñuy wàññi 10 %. Kon ñun ñaanuñu kenn, saraxuñu kenn, dañu yor suñu xaalis dem consultation service psychiatrique bu district sanitaire bu Kaolack, fay 5000 francs consultation par malade. Bu ñu yóbbee 10 malade, daañu fay 50 000 francs. Bu ñu yóbbee juróomi malade, daañu fay 25 000 francs. Bu ñu yóbbee ñaari malade, daañu fay 10 000 francs.
Léegi très bien, yaa ngi woon ci point bu am solo, mooy que ñoom médecins yi dañ leen a mënul supporter, yéen waa ASAM. Lan mooy lu indi situation conflictuelle?
Médecin psychiatre yi nekk au Sénégal, ñoom ñëpp suma ay xarit lañu. Suma ay mag lañu. Docteur Boissy, docteur professeur Aïda Silla, docteur Diakhaté. Sama ay xarit lañu. Mais problème mooy division santé mentale. Maanaam ki nekk ci ministère de la santé yor division de la santé mentale. Parce que moom dafay yaakaar ne comme moo yor division bi rek, moom moo yilif képp ku yëngu ci wàllu feebaru xel. Maanaam ñoom dañuy jàpp ne en tant que association.
Ay concurrent ngeen.
Da ngay, déedéet, da ngay wëy seen waaw.
Alors que une association dafa libre. Une association bu amul indépendance rek, jarul mu nekk association.
Te yow sa association am nay kayit, mi ngi.
Ñun en 2001 la ñu reconnaître.
Ngeen forme.
Ñoo ngi taxaw en 2000. En 2001, ministère de l'Intérieur reconnaître ñu sous le numéro 10 602 du 14 mai 2001. Kon ñun dañu libre. Bu baaxee ñu ne baax na, su bonee ñu ne bon na.
Très bien.
Bu yàqoo ñu ne yàqu na.
Ansoumana, dinaa la laaj laaj boo xam ne bu fekkee dafa ñagas nga baal ma ko.
Amul leen.
Parce que man Ci ñi la gën a sopp.
amul leen si ñagas. Ndeysaan.
Gën la respecté.
Dëgg la.
Parce que yow li ngay def man mënuma ko.
Dëgg la.
Nit nag bu mënee lu mu mënul, da ngay jàpp ne moo la mën.
Ndeysaan.
Moo tax même laaj bi su ñagasee, il faut que ñu laaj ko.
Mënul ñagas.
Lan moo la boole ak di taxaw ñi àndul ak xel? Ndax yow moom nit njaay nga, yaa ma gën a nitee.
Ndax dama am feebaru xel man?
Non, ndax da nga am mbokk mu ko am, wala ndax doom ju ko am?
Waaw.
Parce que dañu dem tey ba macha Allah nga am lu ñu bëri bëggoon a am. Fu ñu tuddee Ansoumana Dione, ñu ne mooy taxaw ñu ànd ak seen xel. Lu la booleeg ñoom?
Mouhamed, Yàlla ma tànnal boppam Mouhamed. Sama du woon sama bëgg-bëgg. Sama mag bu tuddoon Salif Dione te gaañu. Mu amoon feebaru xel. Dans les années 1980. 1980 ci la feebaroon Mouhamed.
Sa mag la woon.
Sama mag la woon. Ma nekk xale bu ndaw di ko dimbale Kaolack, Kër Maalum, fu mu yëngatoo ma bàyyi sama yëpp. Mouhamed, Mamadou Mouhamed. J'étais très brillant à l'école. Première laa nekkoon lycée Demba Diop. May jàng en pleine année scolaire. Youssoufa Dione, di rakku Salif Dione. Jëlee ko Kaolack, indi ko ba Mbour, ne ma sama laa da ngeen nii. Ma jëlee ko Mbour, indi ko hôpital Psychiatrique bu Thiaroye, def fa un mois. Xoola élève buy jàng un mois, ma nekk ak moom foofu ba Salif Dione tane. Fan yooyu nag may xalaat man a mais man Salif Dione mii du ma ko rey, du ma ko sànni, du ma ko bàyyi. Moo man nu may def sama bopp man. C'est en réfléchissant à cette question, parce que man damay philosopher à tout le temps. Mamadou Mohamed, man bépp mbir dinaa laaj lan moo ko sabab. Man léegi man naka lay def man ak sama bopp man mii man ne ah, lu yàq añ de añ la. Moom la ñu wax. Kon lu yàqu liggéey liggéey la. Lu yàq jàng tamit am na avantage. Kon Salif Dione mii mooy sama liggéey. Dans la nuit du 13 juillet, du 14 juillet, 14 juillet, du 13 au 14 juillet, guddi ajjuma. Comme tey jii sax exactement. Guddi ajjuma le 13 juillet 2000. Ci guddi maa ngi hôpital Psychiatrique bu Thiaroye, may xalaat nag qu'est-ce que je dois faire avec Salif Dione. Ma ne en créant une association, tous les malades mentaux du Sénégal seront des Salif Dione pour moi, et la chance que Salif Dione a eu, ñoom su boobaa danañ ko am. Loolu moom dugal ci combat bi. Le 14 juillet ajjuma bi muy xëyee hôpital Psychiatrique bu Thiaroye, suma benn doom baay Ibrahima Dione mi ngi Congo, daf ma doon bon relevé su xëyee. Mooy ñëw indi ñu ndékki, ma dellu Tëngéej jël sama temps. Bi mu ñëwee ma ne ko Ibrahima, mu ne ma ne ko jàpp naa Ansoumana Dione que daf ma tiit pour moom sax dama dof. Ma ne ko gis naa Ansoumana Dione ba ma doon wër, jàpp naa ko te dootuma rëcc. Mu ne ma lan? Ma ne ko am naa mission ci kaw suuf, adduna yëpp daañu ko dégg. Bés ni ki tey mbirum feebaru xel mooy sama liggéey. Le 1er août ñu taxawal association bi, te bopp ba fii may wax nii maa ngi ci liggéey bi pour ñu amee feebaru xel.
Très bien.
Wutuma ci nag dara. Tey oo ma ci ñaar dërëm.
Non, mënoo ko ci am moom.
Oo ma ci ñetti
Parce que yow ñi nit ñi soxlawul lañ lay jox.
Man fii may wax yow nii, président Macky Sall ñu jox na ma xaalis. Waaye ba fii may wax nii jënduma ci terrain. Benn yitt rek laa am. Ñu ne ma malade bi wér na. Mouhamadou Mamadou Mouhamed, sama xol bi ni muy seddee, nit mënu ko xam ci ko suuf. Man su ma ñëwee ne kii nu mel, ñu ne ma tane na. Boo demee Tëngéej, Ndakaaru gii, Kaolack, Touba, Diourbel, foofu dem nga gis ay nit yoo xam ni réer nañ seen ay mbokk 20 at. Tey ñi ngay liggéey tey jii gannaaw ba ñu jaaree suñu centre bi. Ay soldats, ay jigéen, ay góor, ay makki ndaw. L'Observateur ñëw na fa, def enquête, wax ak parents yi, en tout cas ñu dégg. Kon man loolu mooy dundal sama xol bi. Mamadou Mohamed, fii laa koy waxee tey. Sànq dañ ma woo parce que man maa ngi woon ministère de la Santé. Fa laay nekk depuis Abdoulaye Diouf Sarr nekkee, depuis 2020. Tey la ma sama directeur général de l'action sociale woo. Fii laa koy waxee. Information bu bees la. Daf ma woo ne ma: mais Ansoumana Dione, dama la dégg sànq ngay ŋàññi ministre de la Santé.
Ma bëgg xam lu tax nga ŋàññi ko. Ma ne ko parce que man la président bu ASAM. Jërëjëf, ma coupé. Mu yónnee ma message, message baa ngi fii. Mu ne ma dootoo dugg direction générale action sociale, nekkatoo fi conseiller, maanaam daal fii amatoo fi dara. Ma tontu ko ne ko bien noté. Mu ne ma merci, ma ne ko je vous en prie.
Kan moo la ko yónnee?
DG action sociale Boucar Diouf.
DG.
DG action sociale.
Action sociale.
Boucar Diouf, message baa ngi fii.
Parce que da nga.
Man depuis fan yii yëpp, parce que man dama am contrat ministère de la santé, waaye sama liggéey Kaolack daf ma doy sëkk. Ministère de la santé moom moo ma ne woon soxla na sama xam-xam, soxla na sama xalaat. Waaye c'est pas parce que ministre bi def na naka sudul noonu ma wax ko te kenn mënu ma weddi, kenn mënut a indi argument nga ne ma bul dugg ci, bul duggati direction générale bu action sociale, na ci boole sax ministère de la santé et de l'action sociale, ndaxte man liggéey rek moo ma ñor te maa ngi ak sama këru liggéeyukaay ca Kaolack bu ne yàññi.
En fait xaw ma exactement na la demee, mais bu dee li nga wax moom, c'est ridicule quand même.
Message baa ngi nii sama téléphone.
Non, Non.
Dinaa ko wane léegi. Fekk booba lundi bii passé lañ amoon réunion de coordination. Première réunion de coordination teew naa ci. Waaye ba ma ñëwaatee seconde réunion, ni mu ma recevoir ak la ma wax, sama xel teey, parce que DG action sociale su ma nee da nga yor benn structure boo xam ne ni dafa dépendre ci man, ma ne ko déedéet, man sama structure ñun ñoo ko moom. Nous sommes 100% privés, nous sommes 100% autonomes. Man kay may sa agent, waaye li ma yor ñun ñoo ko moom. Ci la sama xel tey. Altine bi passé mu doon deuxième réunion coordination, fekk ma doon may suma doom bu jigéen day xadi bon dimanche. Dimanche altine bi ma xëy sonn, xaw a sonn, ma ne sax man jarul may dem. Ba mu yàgg ma ne man sax li ma gis nii ak ministre bi ni mu doxalee nii, gëmuma ne ñii dinaa yàgg ak ñoom. Kon tey su ma DG yónnee message ne ma ndax da ngaa ŋàññi sama ministre, bul duggati ci direction bi, ma ne ko d'accord naa. Kon tey liggéey ba ma amoon ministère de la santé dakk na. Waaye nag man sama xol wax naa ko, man xaalis jiitalu ma, man soxlaw ma xaalis, soxlaw ma alal. Alal bu ma taxoon a jóg am naa ci lu baree baree bare, waaye man lenn rek moom yitteel mooy jëmmi doomu aadama.
Très bien.
Mooy nit ki am feebaru xel. Te tey ji Yàlla dimbali na ma, comme ni nga koy waxee sànq, dafa am kii benn ci Yàlla bu mag bu ne woon mooy kii bu ne woon moom bu sañoon mooy toppatoo ñoom feebaru xel. Moo tax man damay sant Yàlla. Buñ ne Ansoumana Dione ne Malade Mentaux, buñ ne Malade Mentaux ne Ansoumana Dione.
Très bien. Nga am nag mission bu rëy parce que dëkk bi bari nay dof.
Mi ngoog.
Yii taxawaalu nag man ñoo ma ci gën a ñor. Ci mbedd mi la ñuy nekk, situation bu compliquée. Ban politique nga gis ne moom la ñu war a teg pour loolu dakk? Ndax dooleel ak centre yu mel ne yi nga yor, wala ndax wutal leen division spéciale bu ñu gën a équipé? Lan nga gis ne mooy politique bi koy saafara?
Xam nga ñi nekk ci mbedd bi. Docteur Doudou Sarr, ma koy nuyu, nekk ci France tey jii. Nekkoon médecin chef hôpital psychiatrique bu Thiaroye, parce que man ba may doog a tàmbali lépp lu may def ñoom lay diisool. Professeur Momar Gueye, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Docteur Amadou Mata Seck, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Ñoom ñëpp samay xarit lañu. Doudou Sarr moom moo ma ne li ngay def nii comme association, gis naa sa objectif yi bëri na trop, waaye benn rek laa la si jox nga téye ko. Muy ñu ne si mbedd mi. Jeune homme, ma ne ko, mu ne ma lève-toi, mu ne ma sortez de mon bureau. Ma def na daf may dàq, mu ne ma parce que vous n'avez plus de temps, vous serez connu et vous serez aimé et respecté. Mu ne ma malade mentaux ñi nekk ci mbedd mi, boo leen toppatoowee di nga am Yàlla, am àdduna. Jógal nga dem, amatoo jot yow, jógal, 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 demal liggéey. Kon Doudou Sarr tey fii maa ngi koy nuyu di ko gërëm. Kon gis nga ñi nekk ci mbedd mi, ñun ñooy solution bi. 4 hectares la ma commune bi Kaolack jox en 2001, 4 hectares. Këyit yaa ngi fii. Balaa maa génn léegi dinaa la ko won. 4 hectares ci turu association bi. Ibrahima Bey moo ko signé woon. Abdoulaye Wade ñëw jël 800 millions tabaxal ñu bâtiment bu mag. Abdoulaye Wade di ñëw joxe ay centaines de millions.
Macky
Macky Sall. Ci la ñu nekk di liggéey nii, di ci jënd ay garab, di ko dépensé, daanaka sax jeex na. Waaye Yàlla moom jeexul. Gëm naa ne ci nu mu gën a gaawee Yàlla dina ñëwaat, indi yeneen xéewal. Gis nga tey moom.
Léegi doguma la, ñi nga xam ne dañoo am ay mbokk yu àndut ak seen xel, ñu leen di indi ci centre bi, ñoom dafa am lu ñuy jàppee ci.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, boo demee ci Gandiaye. Gandiaye dafa am benn soxna su baax ndeysaan.
Xadimar daf ma woo, benn jigéen da daan saaga biir Gandiaye. Tey balaa ñooy génn dinaa ko woo, paas la ko. Bu doon émission en direct am na. Lu mu la wax yëpp nit damay génn numéro yi jox la, ñoom ñu seede ñoom. Man maa ko jëli Gandiaye, jigéen la, andi ko ci centre bi, muy dem ci docteur Seck, service psychiatrie bu Kaolack. Ba tey jii génn na bu yàgg, ba moom ci boppam mooy demal boppam mu rendez-vous, mooy togg añ, mooy togg reer, moom mooy fóot. Xadimaat boobu ndaw si nekk Gandiaye. Bëgg na ay nit yoo xam ne dañu may woo, diw de mi ngi fii, solal ñu lool. Du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent.
Léegi ma laajaat laaj bi mooy ñooñu di leen indi seeni mbokk wala ay nit, dafa am lu ñuy participer ci doxinu centre bi wala c'est gratuit?
Amul ñaar dërëm yu fay nit di joxe. Mouhamed, dafa am bés benn nit ku fa nekk am mbokkam, mu ne day jënd ay ndox yooyu. Ma ne ko dimbale ma rek, fii lépp ñun la, yéen daal deeleel ñu rek ñaanal. Du benn dërëm laa wax, du benn dërëm. Du benn dërëm bu fa nit mës a indaale. Lépp ñun ñoo koy jël en charge.
Ansoumana, laaj bu mujj mooy est-ce que réew mi am na ay psychiatre yu doy pour toppatoo ñi amee feebaru xel?
Ba bëriwuñu nag. Bëriwuñu ba tax na sax problème bi am. Man dama proposé woon ci benn réunion ci ENDSS, xam ne man maa defar document bi, docteur Diack laaj professeur Aïda Sène, tey mu nekk tey jii psychiatrie bu Fann. Mu ne ko: professeur, oui ou non, ndax d'accord nga ñu ubbi benn filière ci ENDSS pour ñuy former technicien supérieur en santé mentale? Directeur ba noonu foofu, professeur Daouda Faye, mu ne ko oui ou non? Professeur Aïda Sène ne ko oui, parce que man sama proposition la, ci tel lay waxee. Waaye ba fii ñuy wax nii ubbiwuñu filière boobu, parce que ce Sénégal amul ay psychiatre doy. Mais bu ñu amoon ay techniciens supérieurs en santé mentale, daañu mën a régler problème bi. Mamadou Mohamed, Sénégal amul politique de santé mentale. Gis nga tey cinéma amatul, robinet mbedd amatul, àdduna may dox. Da ngay dañuy génne benn film léegi si New York, nga seetaan ko sa téléphone à la minute. Gis nga ba ma naan nañ tëj les hôpitaux psychiatriques, ñëpp dañoo dar seen gémmiñ. Ma ne leen tant que ñiy wax hôpitaux psychiatriques moo ñam feebaru xel, dañu am problème. C'est-à-dire dañuy ubbi ay services de psychiatrie dans les hôpitaux régionaux.
Effectivement.
Dans les centres de santé. Ba ci sax poste de santé bi war na mun a am koo xam ne mooy toppatoo mbirum feebaru xel. Waaye bu ñu bàyyee lépp ci loxo universitaires yi, bu ñu bàyyee lépp ci loxo médecins yi, non seulement mbir mi dana tar seen loxo. Mamadou Mohamed, yaa ngi fàttaliku saaku ceebu 5 kilos yi, 100 kilos li ñu naan 5 kilos.
100 kilos.
Saaku ceeb 100 kilos.
Waaw.
Xam naa xam yow fàttaliku loo ko.
Déedéet.
Man bi ma la gisee tey suma xol dafa sedd, parce que Mamadou Mohamed, daan nga ma toogloo 4 heures ci ngoon, 3 heures ci ngoon, mooy seen jotaayu xale yi.
RTS waay.
RTS daan nga ma toogloo, jël sama temps lu bari nag, ma doon si jàng nag.
Ndeysaan.
Yow sama professeur nga woon.
Ndeysaan.
Seen yooyu dama ci daan jàngee. Dama ci daan jàng lu bari sax. Peut-être am na ci boo xam ne tey jii bu ma ko nettali woon.
Ëpp naa def.
Doog ci na loolu. Xam nga santé mentale.
Très rapidement nag, parce que
dañu war a intégrer les soins de santé mentale dans le système de santé.
ci hôpital Maa ngi lay gërëm bu baax, Ansoumana.
Maa ngi lay gërëm moom.
Waxtaan wi am solo. Su ma xamee woon ni damay wax Buuba sa xarit. Mu jox ñu 2 heures de temps.
Wallaahi.
Ñu toog waxtaanee ko, mais lu jiw a jeexul jógu fa. En tout cas mbégte la amoon ci dalal la ci Soir d'info, Ansoumana Dione. Fàttali ne yow yaa jiite ASAM, mu di kuréel goo xam ne dafa nekk ci réew mi ngir di taxaw ñi amee feebaru xel. Di ñaan Yàlla may la ndam ci mission bi, parce que mission bu noble la. Oyofalal la ko ba lañ ciy séntu nga am ko. Laaj bu gàtt rek, Salif Bodian mi la taxoon dugg, anamu? Mooy sa frère bi nga xam ne moo taxoon nga dugg ci mbir mi, anamu moom?
Ndeysaan, gaañu na.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Salif Dione.
Salif Dione, Salif Dione, maa ngi Ndeysaan.
dafa gaañu ci beneen feebar nag. Mais avant muy gaañu, wér na bu yàgg ba amoon ñaari soxna, ba tey ay doomu tey ji en tout cas ñu ngi université.
Yàlla na Yàlla sàmm njaboot gi.
Amiin.
Gërëm leen, sant leen. Ci kanam tuuti mbokk yi dana ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Jërë ngeen jëf.